Réew mi dina neex te dina changer, incha Allah. Duo président Diomaye ak Ousmane Sonko ak suñu gouvernement bi dinañ doxal, incha Allah. Gis ngeen facture bi, ay jamono ci gannaaw dama daan fay 45 000 jëm kaw. Facture bu bees bi ñëw na, 20 200 lay fay. Réew mi dina neex, incha Allah, ndaxte ay gor ñoo yor réew mi, ay nit ñoo xamante ne am nañ yërmande ci seen askan. Dama ne kulunaa buy xaar échec réew mi di fi maxe. Kulunaa boo xamante ne yow réew mi ñoru la, sa intérêt personnel, na nga toxu dem dëkk Congo ci sa mbokku kulunaa yi. Waaye réew mi dina neex te gars yi dinañ doxal, incha Allah. Dama ne jub, jubal, jubanti, toog muy dox moo fi jeex. Maa ngi nii Sénégal, sama facture bu bees bi 20 200 laay fay, te ay jamono ma daan fay 45 000 jëm kaw. Dama ne duo président Diomaye ak Ousmane Sonko du ay foo. Kul naay naan leen ndox di dem tëddi. Réew mi dina dox, incha Allah. Wasalaam.
Waaye yéen, courant bi ñu wax day wàññeeku, yéen tamit lan moo fi jar xataraayu? Ay waay, nit mënu bañee nii réewam. Ñu ne la courant bi day wàññeeku, dafay jógee 117 francs, ñu yóbbu ko ci 60 francs. Ah, loolu du sant Yàlla nga ne lii xéewal la, mais nga siy siisu naan non, di wax wax yoo xam ne yéen a bon, yéen a yées. Sama li problème bi daa loo leen joxe seen kër yi dépense, daa loo jënd courant, daa loo leen fay ndox. Réew bi day dox, réew bi il va changer par la force. Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, réew baa ngi dox. Les jeunes et les courir le pays, le pays va avancer, incha Allahu rabbi. Loolu la ñu meri kurunaay. Yéen léegi courant bi nga ko wàññile, wàññi ñu ko pour yéen sax. Yéen mbaam sax moo leen gën, barke Rasulullah. Soxor nit dina dem ba soxoree dëkkam, loo xam ne sax arrangement ne nga dem ba nga iñaane sa bopp. Boo sañoon courant du wàññeeku, ndox du wàññeeku, ceeb du wàññeeku. Yéen a bon. Réew baa ngi dox, réew bi moom moo ngi dox, moo ngi dox nicement moom. Laay laay la la bien nga jàpp est bon, le volume est bon. Waaye wàññi rek, wàññi, mais bu leen fàtte wàññi canu jabar, wàññi leen ko pour ñu mën a am soxna.
Ma ne patriote yi, li ngeen di wax, man pour man dama jàpp ne ay manipulation la. Kilo de watt, kilo de watt courant nekkoon 117 francs, ngeen ne état wu Sénégal jaareel ko ci Birame Souleye Diop, jëlee nañ ko 117 francs, indi ko 60 francs. Mënumaa gëm loolu. Dëgg la loolu? Dëgg gars yi laa koy laaj waa TikTok. Demal leen ma ci commentaire ndax information bi dëgg la ou pas. Bu dee dëgg, ngeen ñëwaat ma toj réew mi. Demal leen ma ci commentaire yi.
Gars yi, facture bi sama facture patron la, maa koy fay chaque fin du mois. Mu ngi daan nekk 30 et quelques mille yi mu mujj a fay. Gis nga bu tay bi ma fay nii, mu ngi nekk 16 400. Bu ma wax na période seddaay bi, parce que bi ma mujj a fay nii, maa ngi fay mois de février, te février si digg sedd bi la woon. Kon affaire bi am na coppeeku bu baax. Merci président Ousmane Sonko.
Diggante 2021 ba 2023 ba 2024 bii ñu nekk, lu ne président Macky Sall def na ko ci réew moom ñi mu àndal. Ana Fulbert Sambou? Dañu ko rey définitivement. Ana Mancabou? Dañu ko rey. Ana Didier Badji? Ay nit leen comme nit ñi. Ñu wax dañu disparaître, ba léegi gis nu ko. Ñii ñu ni dañ doon xaru ndax dañ leen a tëj ci kaso bi, ñuy mbëkk miir yi. Ñu ni vidéo yi génn na ñaata minute wala ñaata seconde muy mbëkk miir, boole ko muy gor sunu jàppe këram, dara jotu ko. Ana Dame Mbodj mi nu toppoon ak rafal yi, mel ni ku nekk Casamance ca ba muy Casamance, di fital otom ba mu daw rawale bakkanam moom Dame Mbodj? Ñaata doomu aadama leen jàpp ci réew mi, torturé leen? Ñaata doomu aadama leen ne ay fitna? Ana bis bi ñuy wax ci Yaraax ni dañu ko taal? Kan moo dem ci dëj boo xam ni kooku ci bis bi la bokkoon? Kan moo seeti benn malade bu nekk hôpital boo xam ni kooku ci bis bi la bokkoon? Kan moo gis nit koo xam ni dani la man ci bis bi la bokkoon? Ana lu tax bis bi tàkk automatiquement? Antoine Félix Diome génn, borom bis bi génn, chauffeur bi génn, ñëpp génn, ñu taxaw ak RTS di def seen conférence de presse di wax ni bis bi demee. Mbokki réew mi, fi réew mi tolloon, Yàlla képp a ci jàpp. Boole nag waaju baax ci borom yéen a juree ji, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell, mu dëggal boppam, wane ngoram, wane dignitéem, te itam wan leen ni Sénégal ñëpp ko bokk, te ku ci ne mën na ca maw laaj. Mbokk yi, réew mi bu delluwaatoon kon ne ci loxoy président Macky Sall, dana métti ci gor ñi, waaye dana neex ci jaam yi. Sénégal tolloon na foo xam ni kenn sañatu la wane sa bëgg, ndax boo ko defee di nga dem kaso baa ñu rey la. Fulbert Sambou ak Mancabou ak Didier Badji, ay waay, góor gi Aline, imam Aline Badara Ndaw, Yàlla ko sunu borom yërëm. Ñu tëj ko 3 at yu manqué ay weer, di jiñ ko terroriste. Dem këram, kër ga la fa nekk lépp, boo boolee matériel yeeg lépp, mën naa am du mat 1 million.
Muy jàngali donga, di leen yar, di leen tarbiya, di leen wan ci yoonu suñu borom. Ñu tëj ko. Imam Alioune Badara Ndaw wax ni fi nu ma tëj dana ma defar sonorisation yoo xam sama bopp bi dama jàpp nekkatul sama yaram wi. Imam Alioune Badara Ndaw wax ni dañuy toog ba yàgg ma gis weñ yi di daañu, ma di leen dajale di ko wan ñi nga xam ne ñoo ma doon saytu, ma leen xool leen fi ma tëj. Seydina Ousmane Sonko bi selim amuñu sa fay, dañ lay bàyyeeg borom bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loi d'amnistie bii nga xam ne tëb na, ñi nekkoon ci réew mi di salfaañe, di jaay affaire chef de gang, di jàpp nit ñi, di leen terroriser, di jàpp doomu aadama, di leen fitnaal, andil doomu aadama yi jafe-jafe. Ku laaj Dame Mbodj xam nga ni wàccoon na liggéey, dogal bi Yàlla ko fi bàyyi. Waaye kun dàq ci fital ba nga daw ni caraax ci fa nga yaakaar ni fa ngay rawe, xam nga ni deewoon nga. Mbokk yi, yooyu daa war a leer ci réew mi. Sénégal daa war a tegu ci gàngu naay njubeel, ñu xëccante cofeel yi te ñu bëggante ngir jëmi borom bi. Seydina Ousmane Sonko mi sell mi, amul benn Sénégalais bu am sa fay. Kii ñi la bañ mooy ñu yaakaaroon du ne mbañu xanum réew mi ci seen coobarey bakkante, duñu ko liggéey, di noggatu doomu aadama yi, arrogant ci kaw doomu aadama yi, boole koog di fetal ci seen kaw. Yaa taxaw jaay sa bakkan, yaa taxaw jaay sa life, tey la sa njaboot te mënoon cee ñàkk lu ne, te ñàkk nga ci coono bu ne ci àddina. Waaye suñ borom ay dogale noonu, du sonal kum na ta noppal, du liggéeyloo kum na ta fay. Daj nan lu ne pour bañ ngeen egg si pouvoir. Tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy gouverner, moo yor big bu mag bi, mooy xaatim. Dina bari ñu naqari, waaye dogal bi Yàlla la.
Bassirou Diomaye Faye, encore une fois, yow laay waxal, yow laay waxal. Téyewoo réew mi, waaye téye say jabar. Wujje national moom duñ ko nangu. Bicéphalisme au sommet de l'État, yaa ñu ko imposé, ñuy muñ. Suñu muñu kaay ne léegi mu fees, mais mënoo ñu teg ñaari naqar. Doo ñu teg naqaru premier ministre boo xam ne mënuloo ko dara, mu ñuy teg film du matin au soir, du lever au coucher du soleil, ba pare nga bëgg ñu tegaat sa ñaari jabar suñu kaw. Duñ ko nangu. Il faut que ça cesse. Te lii nag dama ci woo Sénégalais yépp. Gis naa sax ne ñi ngeen àndal, ñi nekk de bonne volonté, ñi nekk de bonne foi, ñu ngi koy ñaawlu. Waaye dama ne nag trop c'est trop.
Yow Aïssatou Juutal Fall, barki Serigne Bamba, yow xol bu bon moo la nar a rey. Yow xol bu bon moo la nar a rey, ndax bëggoo lu baax, doomee xaram nga nag. Ñaari soxna Jomaay yooyu ngay wax, barki Serigne Bamba, roppi nañ la tey, ropp nañ la démb, tey soog a ñëw. Barki Serigne Bamba, ndax yow doomee xaram nga, bëggoo ndey dara. Yow boo bëggoon a mel ni soxna Jomaay yi sax, jabaru Jomaay yi sax doo ko mel, ndax doomee xaram nga, xol bu ndey ñuul nga yor. Mais naa la xamal dara, xol bu ndey bon moo lay rey, sa xol bi mooy dagg ndeyam nga dee. Bu fekkee Sonko bi ngay wax moom, Sonko mooy Sénégal, mooy Sénégal, ndax sénégalais moom lay déglu. Bu fekkee nag juutal yi la Farba Ngom doon juutal nga mënatu la am ba sa xel mi ndey départ ngay wax waxu dof, ah léegi nañ la dimbalee dara. Ñun mën na laa jël yóbbu la ci Farba Ngom mu juutal sa ndey, ah may la ndey ñaari dëgër, ndax sa xel bi dellusiwaat. Ndax yow li nga wax fii waxu dof rek nga fiy wax, barki Serigne Bamba. Mais naa la xamal dara, nga régime bu bees bi, barki Serigne Bamba, dinañ tontu, dinañ torturer sa ndey 50 ans, ah te seen loxo du la laal. Barki Serigne Bamba, 50 ans lay torturer sa ndey, ngay souffrir, ah sa xol bi ndey di dagg. Gi nga fan yi nga ndey jeexee, xol bu ndey bon moo la jeexloo, barki Serigne Bamba. Gi nga régime bi dinañ torturer sa ndey 50 ans te doo si mën ndey dara, sa xol bi di dagg, nit du si mën ndey tus, ndax doomee xaram nga, tekki woo ndey dara. Sa morom yëpp ñu ngi jéem a yóoru lu baax, di jéem a xëcc lu baax. Yow saa yoo xëyee ay waxu doomee xaram, waxu manipulateur rek ngay wax, ay waxu dof, tekki woo saram ndey, ba pare nekk fii bëgg a ndey fat ndey nit ñi. Ay sa jofal nekkal ndey nit. Farba Ngom, bu fekkee Farba Ngom mi la doon ndey juutal nga gisatul, ah ba li lu neex la mu la doon defal, mu la doo ko am ndey si moom. Barki Serigne Bamba, di nga yàgg a souffrir, di nga yàgg a wax waxu dof, ndax yow doomee xaram nga, buggoo lu baax, buggoo xam sax ku bëgg lu baax. Mais ñaari jabaru Jomaay yi moom raw nañ sa ndey démb, tey soog a ñëw. Kooku moom bay boo nga dugaloo sa bopp, da ngay sonal sa bopp, kenn du la ndey déglu li ngay wax. Ndey ku la déglu xam ne yow xol bu bon ngay waxee, doomee xaram nga, tekki woo dara, bëggoo ndey lu baax, say famille bëggul lu baax, sa yaay bëggul lu baax, sa baay bëggul lu baax. Ndax déggoo lu ma la jur ndey lu mel ni yow rek, lu mel ni ay sa juutal Fall rek, barki Yàlla, loolu rek nattu la. Lii ku ko jur rek day na doy na nattu. Ñafal sa ndey nga seeti leneen, nga xam ne ñun li ngay wax ni ñun yëngaluñu. Demal nga seeti ndey leneen, nga xam ne gouvernement bi doo si am ndey dara lu dul ndey. Déggoo lu ma la dee ndeyam te sa heure dee du jot, ndax xol bu ndey jeex. Demal nga seet leneen. Ay sa jofal sa kanam gu ndey diis, sa lex yu ndey ngande, ngay dëgg sa ndey, kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga, kenn xamul ndey loo ndróol, kenn xamul ndey mbaam xuux nga, kenn xamul ndey pitbull ngay ndróol, ba pare nekk fii bëgg a fat ndey nit ñi. Yow may ñu ndey suñu jàmm, nga seet leneen, doomu saram ndeyam di nga doon.
Salaamaaleykum. Kon Samba Tall moom teg na jafe-jafe yi yëpp waa jàkkaarloo vendredi passé. Allahu akbar.
Xam nga waa émission Jàkkaarloo ñoom ci concours mannequinat lañ nekk, ku gën a rafet les grands boubou, xam-xam moom zéro. Plateau bi yëpp benn bag moo fa nekk, deere ko yor te dégg naa fekk moo koy suul. Macha Allah Samb, xam-xam bi leer na de. Moo tax waa émission Jàkkaarloo boo indee xam-xam wax, au lieu ñu tontu ci xam-xam dañuy tontu ci nit ñi, ñoom ci ay nit la ñuy discuter. Diw ni mu doxee fii, bu woon naan j'ai le droit de savoir président Diomaye ñaata doom la am, loolu ban njëriñ la lay amal? Yaa moom sa télé nag quoi, am nga si droit invité say xarit ngeen di wax leen neex.
Leen di bëggee, di leen def seen wàccuwaay. Tunkara, gis naa mu def benn vidéo ci benn vidéo plateau bu mu toogoon, mu wax ne bagage yi ñu doon défilé yëpp dañu waroon sax, dañu war a gërëm président de la République du Sénégal Macky Sall, ancien président laa bëgg a wax di Macky Sall, parce que bagage yëpp moo ko jënd te yóbbaale wu ko, yóbbaale wu ko, moo yóbbaale wu ko bi moo ci intéressé. Tunkara, yow kon dëgg nga dof, dëgg nga tey xelu mbaam sax nga yor. Macky Sall dafa jël ci xaalisu ndeyam wala xaalisu baayam wala jël dafa jël ci propre xaalisam moom bu mu leen ci comptam moom moo ko moom, moo ko liggéey, mu lew ko moom, bu jëndee ko arme yi, wala dafa leb xaalisu xaalis, dafa leb ci turu doomam jëndee ko arme yi, wala jabaram moo dem teggi natt jox ko mu jënd arme yi, wala comprendre ma loo bëgg a wax foofu. Arme yi nga xam ne moom la militaire doon défilé, arme yi pour République du Sénégal la wala pour Macky Sall wala pour palais de la République wala pour Macky Sall? Man loolu rek laa la bëgg nga tontu ma si. C'est-à-dire boo nee ma arme yi Macky Sall moo ko moom parce que ci turam lañ ko def, mënoon na ko yóbbaale parce que doyewuñ ko dara kon. Mais bu fekkee ne ci turu Sénégal lañ ko jëndee wala ci turu Yàlla lañ ko lebee, am na ci loo xam ne daanaka doo ko jënd, mais leb wala may armée dinañ ko, mën nga ko jël leb, mën nga ko leb, mën nañ la ko may et que mën nga ko dem jënd. Ñett yooyu yëpp bu doon ci moom la, defuñu ko ci turu baayam, defuñu ko ci turu yaayam, mais ci turu Sénégal lañ ko def. Bari na lu fi Macky Sall def ci xaalis ci Sénégal, kon xanaa kon da ko waroon yóbbaale. Autoroute à péage bi am na lu fi Macky Sall def, kon xanaa dafa waroon dindi loolu noonu mu fi def moom yóbbaale ko muy dem. TER bi Macky Sall moo ko fi def, xanaa da ko waroon buddi yóbbu. Stade yeeg am na ci yoo xam ne moo ko fi liggéey ci xaalisu Sénégal, te dafa fekk sax plan bi teg mu jël lépp ci xaalisu Sénégal, alal ju jéggi dayoo def ko ci 1000 milliards ci TER bi. Xanaa kon da ko waroon yóbbu ci alalu Sénégal, 1000 milliards yoo xam ne dañ ko war a fay ba nii may waxee yow nii ne Sénégal moo ko war a fay ak ati ati at. Nga nekk benn genre borom xol bu bon, nekk benn doomaraam dakkaarloog sénégalais naan leen Macky Sall moo fi def, moo jënd armes yi bàyyi ko fi te da ko kon te yóbbaale wu ko. Mel ni si que moom da ko waroon yóbbaale, wala bu ko doon yóbbaale fu mu koy, fan la ko yóbbu, Maroc la ko yóbbu wala fan? C'est-à-dire waxi mbaam àll yooyu nu ko nit mën a waxee ku jàng ko mel ni yow Tunkara. Man problème boobu la am quoi. République du Sénégal la ñu wax, nga dem leb ci turu Sénégal ay milliards, nëbb yenn yi, yenn yi nga nëbb ko, yenn yi nga sàcc rawale, yenn yi nga lekk yow ak say njaboot, lenn li nga jëndee koy arme teg ko. Mu nekk coup boo xam ne ni coup bu doy waar la, bu jéggi dayoo, boo xam ne Sénégal moo ko war a fay ci turam. Nga ne waaw Macky Sall moo fi def nangam ak i nangam. Tunkara yaay mbaam, barki Seydina Muhammad, dama ruus sax si bu ma la déggee kàddu yi nga wax. C'est-à-dire naka nga mën a waxee lii? Président de la République dañ ko waroon sant gërëm ko parce que armée yi ñoom défilé barki démb yépp moo ko fi jënd bàyyi ko te yóbbaale wu ko. Mais armée bi kon kay Macky Sall waroon naa tibb armée bi ak nit yeeg militaires yeeg yépp yóbbaale. Kon bu fekkee ne da nga naan lu fi def rek la état di ko sarab ndayam.
Yërmande bu ma am ci président Ousmane Sonko, Yàlla rek moo ko xam, ak cofeel bu ma am ci moom. Lu nekk teg nañu ko mu tegoo ko. Ma Yàlla def, Yàlla tegg lépp ci xolam bu baax, ci gëmam Yàllaam, ci bëgg Sénégal rek moo ko jaraloon lii yëpp. Tey Ousmane Sonko amul lu ko neex. Saa bu duggee bureau jàkkaarloo xale yu nu rey, xale yi nga xam ne noo seen nekkoon seen yaakaaru waajur yi, xale yi noo dama xamoon tey waroon nañu nekk fii, xajoon nañu fi, am fa ay soxna, am fa ay doom. Tey nu jàpp leen, rey leen ci reyin bu metti. Mu léegi seen famille noo ngi jooy noppeeguñu. Président Ousmane Sonko, yal na la Yàlla may yokkaat, may xolu muñ, gëm Yàlla rek moo tax fi nga toog nii nga toog fa. Ma léegi gaayu noppeeku ni ci yow. Mbalit bu nu jël sànni la ko, Nga koy muñ yow ak sa njaboot. Metti na lool, mais nag nu ko sante Yàlla. Comme que yow ni nga doon xeex, ni nu doon ànd ak yow di xeex ak yow ma léegi Yàlla may nu si ndam. Kon yokk sant Yàlla. Kon nag lii Yàlla bu mu fi amati sunu du giiru dund, Yàlla bu mu fi amati, Yàlla na nu ubb deret bu fi tuure woon, Yàlla na nu ubb, Yàlla bu mu fi amati ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.